Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci waxtaanu 124. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Njaasi Siise radiallahu taala anhu: ñett dañu leen di def ñuy lenn te duñu lenn: mbir mu yéwén, xaajo ju faju, ngërëmul Yàlla. Foo fekk boroom mbir mu yéwén day bari xéewal yu koy dikkal. Foo fekk boroom xaajo ju faju, xol ba day sedd doonte amul ku koy fobal ak satalaam. Foo fekk boroom ngërëmul Yàlla am ngaanu waaye mënees na cee jàpp. Jàpp moom ci ndox képp lañu koy defe, waaye lan moo tax ñuy jàpp? Bëgg a laab képp. Ki am ngërëmul Yàlla nag te muy dëgg, ay waxam ak ay jëfam ak ay yéeneem ak ay yéreem ak aw yaramam lépp leer lay doon. Nga xam ni boo jëloon ay yéreem di ko taal du tàkk, boo doon lakk aw yaramam itam du lakk. Ñu mel nii nag foo leen fekk ñu néew lañuy doon ci jamono. Boo leen gisee itam te doon ko nar a texe, da nga leen sopp sopp koo xam ni bu ñu la joxoon seenum ngaanu waaye nga naan ko walaahu ahlam. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbale.